Alhamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu wa sallam wa baraka ala abdihi wa rasulih nabiyina Muhammad wa ala alihi wa asxaabihi ajmain. Noo ngi sant Borom bi tabaraka wa taala, di sàkku si moom ak ndimbal, di ko jéggalu sunuy bàkkaar, di ñaanal Yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, di dellu si ci téere bi di Tuxfati al Axyaar bi nga xam ne samaxat Cheikh al Imam Abdul Aziz ibn Abdillah ibn Baaz rahimahullahu taala dajale na ko ci mbir mu am solo mii di adkaar yi ak ñaan yi, maanaam tudd Yàlla yi nga xam ne jullit bi da koy tudd boroomam saa su ne, ak ñaan yi nga xam ne Yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam jàngale na ko ci mbir yu bari. Jullit bi lépp lu muy def rek mu war see taqoo ak lii di tudd Yàlla subhanahu wa taala. Waaye jullit bi war a baril lu muy ñaan boroomam tabaraka wa taala, ndax lii di ñaan jaamu Yàlla ju màgg la, lu Yàlla subhanahu wa taala bëgg la, bal mooy jaamu Yàlla, comme ni ko Yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam waxee ne adduaau huwa al ibada, sa dëgg-dëgg ñaan moo di jaamu Yàlla. Ba moo waraloon ñu demoon ci ba toll ci bunt bi mu duppee faslun fi ma yushra'u min aldikri waddu'aai inda ru'yati albalda aw alqufuli minha. Bunt bi nee na lim fi leeral mooy lees loo xam ne yoonal nañ ko ci ay tudd Yàlla ak i ñaan nit ki bu dëgmalee ab dëkk, nga nar a dugg ci ab dëkk. Loolu mooy inda ru'yatil balda, nga dem ba seen dëkk ba. Boo doon tukki ba nar a dugg ci ab dëkk, ana lan ngay ñaan? Kadalika dina fi indi alqufulu minha, boo demoon tukki bay wàññeeku. Alquful mooy wàññeeku, arrujuu, booy wàññeeku su tukki booba, ana lan lañ fa jàngal ci ay tudd Yàlla ak i ñaan? Mu jiital ci xadiisu Suhayb, mu ne an Suhaybin radiyallahu anhu anna nabiyya sallallahu alayhi wa sallam lam yara qaryatan yuridu duxulaha illa qaala xiina yaraaha. Suhayb radiyallahu anhu nee na Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam day amul benn dëkk bu mu mës a gis dëgmal ko war faa dugg, lu dul ne daan na wax ñaan gi bu séenee dëkk ba, bu séenee dëkk ba. Nga doon mu jóge woon Cees jëm ci Waawan, mbaa nga jëm Dakar, dem ba seen dëkk war faa dugg, ngay wax ñaan gi: Allahumma rabba samawati sab'a wa ma adlalna, wa rabba al aradina sab'a wa ma aqlalna, wa rabba alshayatin wa ma adlalna, wa rabba alriyaxi wa ma darayn, as'aluka xayra hadihi alqarya wa xayra ahliha wa xayra ma fiha, wa acuudu bika min sharriha wa sharri ahliha wa sharri ma fiha. Ñaan gi la daan ñaan alayhi salaatu wassalaam bu seenaan ab dëkk, bu seenaan ab dëkk ngir dugg fa. Daan wax naan: Allahumma, yow Yàlla, rabba samawati sab'i wa ma adlalna, yow mi nga xam ne yaay boroomi asamaani juróom-ñaar ak mbooleem lañu tiim, asamaani juróom-ñaar ak mbooleem lañu tiim.
Wa rabbal aradina saba wa ma aqlalna. Yow mi nga xam ne yaay buur di boroomi juróom-ñaari suuf ak lañu yanu. Suuf juróom-ñaar la, comme ni asamaan nekkee juróom-ñaar. Wa min al ardi mithlahunna, comme ni ko Yàlla subhanahu wa taala waxe suratu Talaq. Ni asamaan nekkee juróom-ñaari asamaan, suuf si noonu la nekkee juróom-ñaari suuf. Yow mi nga xam ne yaay buuru juróom-ñaari suuf ak lañu yenu. Wa rabba shayatin wa ma adlalna, yow mi nga xam ne yaay buuru seytaane yi ak mboolem ñañu réeral, yaay seen buur. Wa rabba riyaaxi wa ma darayna, yow mi nga xam ne yaay buuru ngelaw gi ak ngelaw googa lu mu mën a ëpp ak fu mu mën a jëm, yow yaay seen buur, yaay seen boroom. Kon yow Yàlla, as'aluka xayra hadihi alqarya, maa ngi lay ñaan lépp loo xam ne ak yiw la gu nekk ci dëkk bi ma dëgmal. Dëkk bi lépp lu fay ak yiw ak mbaax, maa ngi la koy ñaan. Wa xayra ahliha, akuk yiw waa dëkk ba, képp ku nekk ci dëkk booba ànd akuk yiw. Wa xayra ma fiha, ak mboolem lu yiw rek lu nekk ci dëkk booba, mboolem lu baax lu nekk ci dëkk booba, yow Yàlla, yow laa koy ñaan. Wa a'udhu bika, maa ngi sàkku ci yow ak muslaay, yow Yàlla, Yàlla nag ma musal, min sharriha, ci lépp loo xam ne aw ay la wu dëkk bi làmboo, lépp loo xam ne lu bon la, aw ay la lu dëkk bi làmboo. Wa sharri ahliha, akuk ayu waa dëkk ba, képp ku nekk ci dëkk boobu ànd akuk ay, ànd akuk mbon, maa ngi lay muslu ci mbon googa. Wa sharri ma fiha, maa ngi lay muslu nga musal ma ci lépp loo xam ne rek aw ay la wu nekk ci dëkk boobu akuk mbon. Ñu gis ne ñaan gi ñaan gu màgg la. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jiital si kañ kii di borom bi tabaraka wa taala ak màggal ko, xam ne mooy buuru ñépp, moom Yàlla subhanahu wa taala, nga jublu ci biir buur booba, dëkk booba ak lépp lu fa nekk. Yàllaay seen buur. Yàlla mooy ki la mën a defal lépp loo xam ne lu baax la ak yiw la. Maanaam yow nan la la yëkkati. La shakka ne képp ki nga xam ne ni jóg na rek di tukki di dem ci ab dëkk, am na lu ko yëkkati, am na aajo, am na loo xam ne moom la bëgg a faj. Ngay ñaan Yàlla subhanahu wa taala yiw boo xam ne ma nga foofa ak mbaax, Yàlla yombalal la ko, defal la ko, ak waa dëkk booba mboolem lu baax lu ñu nekkee. Waaye it nga muslu ci moom Yàlla subhanahu wa taala musal la ci mboolem luy aw ay ak mboolem loo xam ne mbon mbon la bu nekk ci dëkk booba, walla waa dëkk booba làmboo ko, nga dugg fa ba génn, Yàlla musal la, Yàlla muccal la. Kon ñaan gi ñaan gu màgg la. Képp ki nga xam ne dafay tukki di jóge dëkk ak dëkk, balaa sa tànk di tegu ci dëkk ba nga jëm, boo demee ba dëgmal ko, na nga ñaan ñaan gi: Allahumma rabba samawati as-sab'i wa ma adlal, wa rabba al-aradina as-sab'a wa ma aqlal, wa rabba ash-shayatin wa ma adlalna, wa rabba ar-riyahi wa ma dharayna, as'aluka xayra hadihi al-qarya wa xayra ahliha wa xayra ma fiha, wa a'uudu bika min sharriha wa sharri ahliha wa sharri ma fiha. Xadis bi rawahu an-Nasaa'iyu bi isnaadin xasan. Al-imaamu an-Nasaa'i rahimahu llahu taala moo ko solo Ci càllale gu wér yoo xam ne xasan. Ci ñaareel xadis mu indi fi xadisi Anas radiyallahu taala anhu qaal: aqbalna ma'a annabiyi sallallahu alayhi wa sallam xatta ida kunna bi dahri almadina qaal: aayibuuna taa'ibuuna caabiduuna li rabbina xaamiduun. Falam yazal yaqulu dalika xatta qadimna almadina. Rawahu Muslim. Xadis bi mu teg ci xadisu Anas la, Anas ibni Malik, xaadimi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam, radiyallahu taala anhu. Nee na bis mosoon nañoo ànd ak Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci ab tukki. Bi ñu demee ci tukki booba bay wàññeeku, aqbalna maa annabiyi sallallahu alayhi wa sallam, ba ñuy wàññeeku, xatta ida kunna bi dahri almadina, ba mu demee ba tuuti des ñu dugg Madina, maanaam tuuti des ñu dugg almadina, almadina annabawiya. Mu ne ci la Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tàmbalee di wax kàddu yi: aayibuuna taa'ibuuna caabiduuna li rabbina xaamiduun. Baat yi la doon wax di ko baamtu. Mu ne falam yazal yaqulu dalika, dañul di ko wax di ko baamtu, xatta qadimna al madina, ba ni ñuy duggee Madina. Mu koy répété ba ni ñuy duggee Madina, maanaam ba tuuti desee ci dëkk bi, maanaam ba ñu séenee dëkk bi ba ni ñu duggee ci dëkk bi, muy baamtu waat yi. Aayibuuna, ñun day ñoo ngi wàññeeku, loolu lay firi aaba ya ubu iyaaban. Aayibuuna, ñun day ñoo ngi wàññeeku, maanaam ci tukki bi ñu tukki woon. Taa'ibuuna, di tuub di dellu ci Yàlla subhanahu wa taala. Aabiduuna, di ko jaamu moom Yàlla subhanahu wa taala. Li rabbina xaamiduun, di ko sant moom sunu boroom ci yombal gi munu yombal tukki bi ñu dem ba nii ñuy wàññeekoo. Comme ni mu ko junjee sànq, la shakka ne képp kuy tukki rek am na lu la yëkkati, am na aajo bu la yëkkati. Yàlla subhanahu wa taala bu la dimbalee ba aajo boobu nga faji ko ci jàmm, tukki ci jàmm ak tukki lépp ak lépp lu ci nekk ci ay danger ak i maxaatar, ba nga faj aajo booba ba wàññeeku bay ñëwaat fa nga dëkkoon, ñëwaat ci sax ak dal ak noflaay, kooku wax dëgg fa Yàlla, yàlla na mu sant borom bi tabaraka wa taala, yàlla na ci moom muy tuub di dellu ci Yàlla subhanahu wa taala, yàlla na mu yokk di ko jaamu moom Yàlla subhanahu wa taala. Tax baat yi ko daan wax: aayibuuna taa'ibuuna aabiduuna li rabbina xaamiduun. Ñëw na ci yeneeni axaadis duaa u safar bi nga xam ne moom la ñu jàngale booy tukki, dafa daan jiital, daan na wax loolu kadalika bu daan wàññeeku, mooy ñaanu tukki. Nit ki buy tukki doon ne cheikh bi fii dafa tënk, indiwul maanaam ñaanu tukki, dafa wax rek booy wàññeeku. Waaye booy dem, nit ki bu jógee ngir tukki, am na lu ko Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngal. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu daan tukki, bu demaan ba toog ci daamaaram, daan na kàbbaar ñetti yoon: allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar. Daan na kàbbaar ñetti yoon, teg ci subhaana alladi saxara lana hada wa ma kunna lahu muqrinin wa inna ila rabbina la munqalibun. Allahumma inna nas'aluka fi safarina hada albirra wattaqwa wa min al'amali ma tarda. Allahumma hawwin alayna safarana hada watwi anna bu'dah. Allahumma anta as-saahibu fi as-safar wal xalifatu fi al-ahl.
Allahumma inni a'uudu bika min wa'thaa'i safar wa ka'aabati almandar wa suu'u almunqalab fi lmaali wal ahl. Ñaan gi la daan wax bu daan tukki. Bu ko waxee ci buy dem, bu demee bay wàññeeku it daka daan wax. Kon boo demee bay wàññeeku, par exemple boo jógoon fii di dem Ndakaaru, nga dem ba toog ci oto bi, nga wax ñaan gi. Boo demee Ndakaaru ba faj sa aajo bay wàññeeku, nga demaat ba toogaat ci oto bi, ñaan gi danga koy waxaat. Waaye bii mu la wax fii, aayibuuna aayibuuna ba mu jeex, boo demee nag ba dëgmal fa nga jóge woon, Cees nga jóge woon, nga dem bay waaju duggaat Cees, bu boobaa na ngay bamtu ñaan gi ba ni ngay duggee ci dëkk bi. Aayibuuna taa'ibuuna aabiduuna li rabbina xaamiduun. Ñenn ñi dañ ciy def ak njaxas, maanaam buñ la koy wax duñ la wax benn bu si ne fi nga ko war a waxee. Kon nga gis ne Anas fii bu ñu nettalee ne Yonent bi sallallahu alayhi wasallam bu dëgmalaan Madina, bu demaan ba bay wàññeeku, ci lay wax ñaan gi giñ la wax fii nii, muy aayibuuna, di ko baamtu nag ba ni muy duggee ci dëkk bi. Ñenn it dañ koy wax benn yoon rek, ñoom pare nañ ci. Te nga gis fii Anas dafa wax ne falam yazal, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dañul di ko baamtu, di ko baamtu ba ni mu duggee ci dëkk bi. Kon ñaan bu si nekk ak dikru bu si nekk war ngaa xam fan la. Kon borom xam bu ñu la waxee ne booy tukki ñaan gi ñu la wax léegi moom ngay wax, booy wàññeeku da nga koy waxaat dolli ci lii, loolu lañ ci jublu. Da nga koy waxaat dolli ci lii, liñ ci jublu mooy booy wàññeeku, boo demee ba toog ci oto bi ngay wax liñ la waxoon sànq, allahu akbar ñetti yoon, subhaanallazi saxxaranaa ba mu jeex. Waaye boo demee ba waaj dugg ci dëkk bi, ci ngay wax aayibuuna taa'ibuuna aabiduun li rabbina xaamidun. Kan naa leer. Kon loolu la borom téere bi indi ci buntu boobu. Bu ko maye ñu jël buntu ba sa topp, faslun fi ma yushra'u min aldikri waddu'aai inda al adhaani wa ba'dahu. Faslu bi, buntu bi, mu ne ñu tudd fi loo xam ne yoonal nañ ko, jàngale nañ ko ci tudd Yàlla subhanahu wa taala ak i ñaan inda al adhan, ci noddukat bi buy noddu, wa ba'dahu, ak bu noddee ba noppi, buy noddu ak bu noddee ba noppi. Nga déggee ci ne buy noddu am na loo war a def, am na loo war a wax, am na loo war a ñaan, waaye it bu noddee ba noppi am na loo war a ñaan. Mu indi fi juróomi xadis, mu indi fi juróomi xadis. Xadis ba sa jiitu mu ne an Abi Saidin alxudriy radiyallahu taala anhu anna rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam qaal: ida sami'tum annidaa faqulu mithla ma yaqulu almuaddin. Muttafaqun alayh. Looloo jiitu. Abu Said nee na, radiyallahu taala anhu, Saad ibn Sinan, mu ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na saa su ngeen déggee noddukat bi, noddukat buy nodd, saa su ngeen ko déggee na ngeen wax la muy wax. Lu mu wax rek wax leen loola. Lu mu wax maanaam dee leen bamtu ci gannaawam loola. Insha allahu taala dina ñëw ci quatrième xadis bi ak faram-fàcce. Waxee allahu akbar, allahu akbar, nga ne allahu akbar, allahu akbar. Dina ñëw ci xadis Umar, dinañ ci ñëwaat. Waaye nga déggee ci xadis bi ne saa soo déggee nodd, yow jullit bi, am na luñ la digal, te mooy noddukat booba nga bàyyi ko xel, nga bàyyi ko xel ba lu mu wax nga baamtu ko. Wuute ñu bari ci nit ñi sunna soosa ak ndigal lii Yonent bi sallallahu alayhi wasallam digle fii dañ koy sàggane. Noddukat bi dafay noddu, Duñ ko yëgal sax sunu yaram na mi ngi nodd. Ah, foo yëgul nag mi ngi nodd moom, doo baamtu ci ginnaaw. Wala bu fekkoon la ci waxtaan, nga continuer sa waxtaan woowu, yow doo baamtu. Wax ñu la comme ñi ko ñenn ñi waxe ne nga war nopp, kenn waratu la wax, waaye alal aqal li gën a néew mooy même boo nekkee ci waxtaan wala nga doon wax, lu mu wax rek daggal ca wax jooju, nga wax moom la mu wax, nga continuer. Noddukat bi ne allahu akbar, allahu akbar, fekkoon la ci waxtaan, daggal loola, nga ne allahu akbar, allahu akbar. Ci ñaareel xadis bi, wa an Jabir bni Abdillah radiyallahu anhuma anna rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam qaal: man qaala xiina yasmacu nnidaa: allahumma rabba hadihi ddacwati attaamma walsalaati alqaa'ima, aati Muhammadan alwasilata walfadila, wabcathhu maqaaman mahmuudan alladi wacadtah. Képp ku wax lii, kooko day xallat lahu shafaati yawma alqiyaama. Di lu mag, di lu rëy. Rawahu albuxaari. Wa zaada albayhaqiyu fi axirihi bi isnaadin xasan: innaka la tuxlifu almiicaad. Jaabir ibn Abdillah al ansaari radiyallahu taala anhu nee na Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na képp ki nga xam ne ni wax na ñaan gii ba mu déggee noddukat bi nodd, am noddukat bi bu noddee ba noppi nga wax ñaan gi, te mooy allahumma rabba hadihi daawati tamma, yow Yàlla, yow mi nga xam ne yaay boroomu woote wu mat wii, woote wu mat wii mooy nodd gi, wa salaati alqaa'ima, ak julli gi nga xam ne moom la ñuy taxawal, yaay boroomam. Yow lay ñaan, yow Yàlla, aati Muhammadan, Yàlla nga jox Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, Yàlla nga ko defal, jox ko alwasilata walfadila. Alwasila, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam firi na ko ci yeneen i ahadis lan lañ jublu ci alwasila. Yàlla nga ko jox alwasila, te mooy wàccuwaayu mag woowu nga xam ne Yàlla subhanahu wa taala wàcce na ko ko yawmal qiyaama ci biir nit ñépp. Nit ñépp bu ñu dekkee sonn lool, amul kenn koo xam ne am na sañ-sañu taxaw ci kanam borom bi tabaraka wa taala. Nit ñi sonn nañ coono boo xam ne bëgguñu lu dul Yàlla subhanahu wa taala àtte leen. Yàlla noppi ak noppi koo xam ne nit ñi tiit nañ lool, ndax mboolem lu waaye doon def keroog bis booba moo la doon xaar. Imagineel nag yow bis boobu ñu la doon xaar, bis bi jot ñu dekkil la, mbir yi ne selaw, ñu ne tekk. Ah, saa bu ñu la diggee ay duma nga koy xaar, loolu moo gën a metti sax yenn say duma yi, ndax da ngay xalaat naka la war a mel. Xaar bu metti boobu ci la ñuy demee ci Aadama alayhi assalaam, mu gàntal, ñu dem ci Ibrahim mu gàntal, ñu dem ci Muusa mu gàntal, ñu dem ci Isa. Ñoom ñëpp amul kenn ku am sañ-sañ taxaw ci kanamu borom bi tabaraka wa taala ngir mu àtte jaam. Ku su nekk wut na aw lay, am na aw lay bu ko tee taxaw ci kanamu Yàlla subhanahu wa taala. Waaye bu ñu ñëwee ci Yonente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, mooy ki nga xam ne buñ ko waxee loolu du ci teg baat, dafay ñëw, bu demee ci kanam borom bi tabaraka wa taala dal di sujud. Du wax moom it, waaye dafay sujud, sujud ba Yàlla ne ko sigil, waxal loo bëgg, ñaanal ak ràmm, ñu nangul la ko, ñu ràmmul la. Bu ko defee ci la Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam di ràmmoo jaami ngir Yàlla atte. Loolu mooy alshafaatul uzma, ndax ràmm yi dafa bari ay façon. Alshafaatul uzma googu amul kenn ku am dayoom ku ko Yàlla subhanahu wa taala defal ku dul Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Wàccuwaay wu mag woowa ak place boobu moom la ñuy ñaanal Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam si noddu gu ne.
Mooy almaqaamul mahmud. Moo tax mu ne fii wab'athhu maqaaman mahmudan alladi wa'adta. Maqaam boobu, wàccuwaay boobu nga xam ne dig nga ko yow Yàlla, yaa ko dig Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Fan la ko ko digee? Suratul Isra. Asa an yab'athaka rabbuka maqaaman mahmuda. Nga koy ñaanal Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na képp ku ma ko ñaanal, kooko day sama ràmmu ñeel na ko. Te Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dina la ràmmu. Kon ñaan gu màgg la. Xadis boobu al imaamul Buxaari moo ko solo, waaye foofu la yam. Am na yenn riwaayaat yi, comme ni ko cheikh bi nettale fii, ñu siy dolli innaka la tuxlifu al miaad, waaye loolu am na ay borom ñu koy jam, wax si ak ñàkk wéram. Kon daal nga wax allahumma rabba hadihi daawa ba wab'athhu maqaman mahmudan alladi wa'adta. Si ñetteeli xadis bi mu ne an Saad ibn Abi Waqqas radiyallahu anhu an rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam qaal: man qaala xiina yasmacu almu'adhdhin ashhadu an la ilaha illa allah wahdahu la sharika lah wa anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, raditu billahi rabban wa bi Muhammadin rasula wa bil islaami diina, gufira lahu dambuhu. Rawahu Muslim. Ci ñetteelu xadis bi di xadisi Saad ibn Abi Waqqas, bokk ci al ashara al mubasharuna bil janna. Mu ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na képp ku dégg noddukat bi ba muy nodd, nga wax waat yi: ashhadu an laa ilaha illa allah, te mooy seede gi ngay seede na amul kenn ku ñu war a jaamu ci dëgg ku dul Yàlla, waxdahu, moom képp, laa sharika lahu, amul kenn kuñ koy booleel moom Yàlla subhanahu wa taala ci jaamu gi ñu koy jaamu, wa anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, ak seede it ne Muhammad jaamam la, ndawam la, moo ko yónni. Nga ne raditu billahi rabba, nangul naa Yàlla subhanahu wa taala, gërëm naa ko mu nekkal ma boroom, Yàlla moo di sama boroom, nangu naa loolu, Yàlla di sama boroom. Wa bi Muhammadin rasula, Muhammad moo di ab yenente, moom la Yàlla yónni, nangu naa ko. Wa bil islaami diina, nangu naa lislaam mu di sama diine, mooy sa diine lislaam nga nangu, nga gërëm diine comme ni ko Yàlla subhanahu wa taala digle. Moom lañu Yàlla gërëmal ci al yawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu alaykum nicmati wa raditu lakum al islaama diina. Keroog ba diine ji matee, Yàlla wàcce ko ci Yonente bi sallallahu alayhi wasallam ba mu mat sëkk, mu ne gërëmal naa leen lislaam mu nekkal leen seen diine. Kon jullit bi yow loola nga bal mboolem nit ñi, loola nga war a gërëmal sa bopp, nga doyloo ko mu nekk ca diine. Nee na waat yi boo ko waxee ci noddukat bi buy noddu, gufira lahu dambu, kooko day dees na ko jéggal ay bàkkaaram, dees na ko jéggal ay bàkkaaram. Ñu wax ci lañu waxoon, li wees liñ ci jublu mooy mboolem ay bàkkaaram yu ndaw lii la koy far. Amma bàkkaar yu mag yi dara du ko far lu dul ak tuub gu wér. Borom xam ne nag am na ñaari wax ci waat yi kañ nga koy wax, ndax dafa wax fii xiina yasmau al muaddin, boo déggee noddukat bi. Ba ci la yenn borom xam jëlee ne comme Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax fee ne noddukat bi baat bu mu wax rek na nga ko wax, te dina ñëw ci xadis Umar, xadis bi stop naka la. Yenn borom xam wax ne noddukat bu waxee ashhadu an la ilaha illa allah, ñëw na ci beneen xadis, yow it da nga naan wa ana, ak manit, ak manit, maanaam ashhadu an la ilaha illa allah, nga teg ci ñaan gi.
Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa anna Muhammadan abduhu wa rasuluh, raditu billahi rabba wa bil islami diina wa bi Muhammadin rasula. Fi mu jiital wa bi Muhammadin rasula bi islami diina. Am ñeneen ñu ne la bu la neex nga bàyyi ba nodd gi jeex, bu la neex nga bàyyi ba nodd gi jeex nga julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Loolu dina ñëw. La ngay njëkk a def mooy nga julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, daal di si teg allahumma rabba hadihi daawa, daal di si teg ashhadu an la ilaha illa allah gi ba mu jeex. Yenn borom yi dañuy wax ne al amru fihi saa, maanaam mbir mi am na ak yaatal, amul xadis boo xam dafay ñëw di préciser ne nii nga ko war a defee, comme ñaan yi yëpp sax na jóge ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu digal la ko ci boo déggee noddu, ñaar yiñ la wax noo ko ci defee baax na. Ci ak tënk, xadiis Umar ibn al-Xattaab radiyallahu taala anhu dafa wax ne Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na: ida qaala almuaddin allahu akbar allahu akbar, noddukat bi day saa su waxee allahu akbar allahu akbar, fa qaala ahadukum, kenn si yéen it wax allahu akbar allahu akbar, thumma qaala, gannaaw gi noddukat bi wax moom it ashhadu an la ilaha illa allah, qaala, moom it mu ne, moom mi dégg nodd bi, ashhadu an la ilaha illa allah, thumma qaala ashhadu anna Muhammadan Rasulullah, noddukat bi waxee ashhadu anna Muhammadan Rasulullah, yow muy dégg yow it nga wax ashhadu anna Muhammadan Rasulullah, thumma qaala hayya ala salaa, bu waxee hayya ala salaa, qaala la hawla wala quwwata illa billah. Bu boobaa nag la hawla wala quwwata illa billah ngay wax. Xadis bi mooy tënk xadisu Abi Saïd bi ñu jiitaloon ne ida sami'tum muaddina fa qulu mithla ma yaqul. Foofu dane woon rek noddukat bi lu mu wax rek waxal loola, waaye nga gis xadisu Omar, noddukat bi lu mu wax loola ngay wax ba mu des lii mu wax fii ne hayya ala salaa ak hayya ala alfalaax, saa su ko waxee la hawla wala quwwata illa billah, yow loola ngay wax. Bu waxaatee allahu akbar allahu akbar, nga wax allahu akbar allahu akbar. Bu waxee laa ilaha illa allah, nga wax laa ilaha illa allah. Nee na képp ku wax lii min qalbihi, te ba nga koy wax sa xol nga ko tibbee, daxala aljanna, kooku day dugg aljanna. Ijmaan ci Muslim. Nga jëlee ci xadis bi, xadis Umar, ne kon wax ja dafa war a ànd ak teewlu. Waat yooyu ngay wax na ànd ak teewlu, na nga ko tibbee ci sa xol, min qalbihi, ànd seeg teewlu la ngay wax it nga gëm ko, nekk sa laa ilaha illa allah. Li ñu koy waxee sa làmmiñ noonu la ko cër yi di dëggalee, di defee xol bi di ko dëggal ne amul kenn koy jaamu ku dul Yàlla subhanahu wa taala. Loolu nee na ku ko def kooku day dugg aljana. Ngëneel gu màgg la kon di topp noddukat bi, lu mu wax nga wax ko ba ni ñuy waxee laa ilaha illa allah nga wax laa ilaha illa allah. Xadis bu mujj bi, xadis Abdullah bin Amr radiyallahu taala anhuma annahu sami'a annabiya sallallahu alayhi wa sallam yaqul. Abdullah bin Amr nee na dégg na Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam muy wax ne ida sami'tum almu'adhdhina, saa su ngeen déggee noddukat bi, fa qulu mithla ma yaqul, na ngeen wax la muy wax. Bu noppee, bu demee ba noddu ga jeex, thumma sallu alayya, na ngeen ma ñaanal, fa innahu man salla alayya salaatan, képp ku ma ñaanal day, te mooy nga julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, sallallahu alayhi biha ashra, Yàlla defal la ko 10. Yow benn boo ñaanal Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Yàlla defal la ko 10. Mu ne thumma salullaha liya alwasila, Dañu waxoon sànq ñëw. Kon boo jullee ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba noppi, soo ngay indi ñaan nga ñu waxoon, allahumma rabba hadihi daawa, ndax si ñaan googa la wasila gi mu wax ni nekk, mooy ngeen ñaanal ma Yàlla al wasila. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na bu noddukat bi paree ba ñu julli ci moom ba noppi, nañ ko ñaanalal Yàlla lii di alwasila, ndax nee na alwasila fa innaha manzilatun, firil nañu ko fii lan mooy alwasila. Manzilatun, wàccuwaay la woo xam ne fil janna, ca aljana, laa tambagi, yellul, illa li abdin min ibadillah. Kenn rek ko fa am, kenn rek la yelloo, kenn rek ko am ci jaam yi. Wa arju an akuna ana hu, wa arju an akuna ana hu, te am naa yaakaar jaam boobu nekk man mii. Kon ñaanal leen ma ko Yàlla. Fa man sa'ala Allaha liya alwasila, képp ku ma ñaanal Yàlla lii di alwasila, xallat lahu shafaa, kooku day sama rammu ñeel na ko. Kon ñu jëlee ci xadiis bi ne noddukat bi bu noddee ba noppi, la ngay njëkk a def mooy nga julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, daal di indi ñaan gi, allahumma rabba hadihi daawati tamma. Ndax ci biir ñaan googa la ndigal lii mu wax fii, ñaan gi ñu koy ñaanal wasila fa la nekk, ndax fa ngay wax ne aati Muhammadan alwasilata wal fadila wa ba'athu maqaman mahmuda. Foofa ñu amaat fi benn taxawaay wala ñu jeexal, ndax wax naa sànq ne wàccuwaay wi ko Yàlla subhanahu wa taala wàcce bu nit ñi dekkee ak dayo boobu mu ko jox ci nangul ko ak ràmm, loolu mooy almaqaamul mahmud. Loolu mooy almaqaamul mahmud, mooy wàccuwaay boo xam ne ñépp ko ci sant moom Yonent bi sallallahu. Amma wasila, amma wasila, nee na la ci xadis bi wàccuwaay la ca aljana, manzilatun fil janna, wàccuwaay la ca aljana, maanaam ci biir aljana kenn rek ko fa am, amul keneen ku ko fa am ku dul jaam booba. Te nee na am naa ci Yàlla yaakaar wàccuwaay woowa ka ko am nekk man. Kon ñaanal leen ma ko Yàlla subhanahu wa taala. Ci ak tënk kon lii la ñu jàngale ci nodd, bu fekkee noddkat bi mi ngi nodd, lii lañ ci jàngale ci sunna, ci déglu ko ak lu mu wax nga wax ko ba fi muy wax hayya ala salaa, hayya ala falaa, nga wax hayya ala salaa, nga wax la hawla wala quwwata illa billah. Bu nodd ga jeexee nga julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñaanal ko ci allahumma rabba hadihi da'wa. Loola la wax ne ku ko ñaanal kooko day ak ram moom ñeel na la. Kadalika ñaan gi mu wax sànq ne wax ji ngay wax ci bu noddee ci ashhadu an la ilaha illa Allah ba mu jeex, ashhadu an la ilaha illa Allah ba mu jeex, ne képp ku ko wax ak ram moom it ñeel na la. Wax jooja nee naa la bu la neexee nga wax ko ci biir nodd bi, bu la neexee nga bàyyi ba nodd ga jeexit nga wax ko. Wallahu taala a'lam. Sallallahu wa sallam ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Addin ya muaddin.